مدحت النبي المنتقى
النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا.
مدحت النبي المنتقى
النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي
الذي من أمري قد بقيا في السهر والخدمة سابيا. يوقني سلبي عن السيا وأرتجي بمدح البشارى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi, ñoo ngi leen di sant bu baax, cant gu amul fu mu yem ci àndandoo gi ngeen àndandoo gi noonu liggéey bi te defin wi rafet lool. Di ñaan suñ boroom mu bindal ñu ci ngeen ji pay te boole ñu ko mboolem jullit.
Amiin.
Di ñaan tamit mu defal ñu Seyxuna al Xadim gërëm lépp, ñu daje ci ngërëmam ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wéyal waxtaan wi rek dañ ko doon defee. Naa am na ñoo xam ne kenn xamul nees leen di def, ñoo sàkku ñu wax tuuti ci muqaddamatul xidma. Waaw, kenn mënut a wax lépp ndax kenn mënu ko waxtaanee ci ay jataay jataay sax, rawatina benn. Waaye dañ koy tënk tuuti rek lañ ciy wax, dañ koy tënk rek. Waaw, muy téere bu am solo, téere boo xam ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam la ak istixfaar, jéggulu borom. Ndax boo demee ci njëlbeen ga, lépp li ko sëriñ bi ubbee mooy jéggulu boromam, ci façon jéggulu boo xam ne dara mënu koo gën a mat, ci toroxlu, ci kë wàcce boppam, suufeel boppam ci kanamu boromam, wane ne ab jaam la, wane ne ku doyadi la ci kanamu boromam. Loolu lépp ci façon ñaanin la, ndax xam na ne ki muy ñaan moo ko moom, te lu ko neex sañ na ko ci moom. Moo tax mu di ko jéggulu mboolem luñ jàpp ne bàkkaar bu ndaw la ak luñ jàpp ne bàkkaar bu mag la. Ginnaaw loolu mu tàmbali nag di julli ci moom, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam gi nga xam ne nag moo tax a jug téere bi. Di ci yéenee nag jaamu Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal Xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam, muxtasiban fi ibadatihi wa fi xidmatihi. Maanaam yaakaarut lenn ci ñaar yooyu lu dul payug suñ borom subhaanahu wa taala. Di ca ñaan nag suñ borom subhaanahu wa taala mu nangul ko salaatu yim ca def yépp te sant ko, def tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant lépp.
Di ca ñaan tamit salaatu yim ci def yépp sun boroom sukkandiku ci, wommate ko ci, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, jëme ko ci gépp njub tamit. Ci salaatu yooyu tamit muy ñaan sun boroom mu doon salaatu yoo xam ne da ko ciy jéggale, defal ko ci tawbat nasuux, tàmbalee ci jamono bi mu koy bindee ba keroog muy fàddu, ba keroog sun boroom di ko woo ca moom. Téere bi tamit ma ngi ko ciy ñaan sun boroom sippil ko bépp àq boo xam ne dox na digganteem moom tamatalewu ko, mu jéggal ko ko. Niki noonu tamit mu di ko ñaan bépp xàq boo xam ne dox na digganteem ak kenn ci jaamam ñi, sun boroom gàddul ko loola, fayal ko ko. Loola lépp ak toroxlu la, jàpp ne rek li ko Yàlla sant mënu ko matale. Waaye tamit ma ngi ko cay ñaan ci salaatu yooyu, salaatu yi doon salaatu yoo xam ne lépp loo xam ne matalu ko ci ngiñam lim ci ngiñ, li mu diggeek boroomam ak sart yi mu tëral ci fas yéene matale lépp loo xam ne wax na ko boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, salaatu yooyu soppi loola lépp def ko, defal ko ko aw yiw, suñ boroom def ko ak pay. Ndax bu ngeen demee ca njalbeen nga ma nga cay waat ci suñ borom subhaanahu wan ne ko rek léppam rek moo ko moom, léppam jox na ko. Di sàkku ba tey ci biir téere bi njëggaluk suñ borom, comme niñ ko waxe woon, ak tedd ngaam ak mbégte ak suturas àddina ak àllaaxira ak ci barzaq. Kon muy àddina, àllaaxira ak ci diggante bi, ndax dañuy wax ne képp koo xam ne suñ borom jël na sag ruux, yaa nga barsàq. Fii ak bés penc ci taxawagut, kenn mënagut a dem àjjana wala ngay dem sawara. Kon diggante booba tamit jafay xew, jar naa ñaan suñ borom sutura foofa. Moo tax mu di ko ñaan ci téere bi tamit. Ginnaaw loolu nag mu tàmbali ubbee ko nag ay salaatu yoo xam ne nam koy defee daanaka kenn xamul salaatu gi nu mu toll. Ci lu mat juróom benn salaatu wala juróom yoo xam ne ubbee na ko, yoo xam ne amutub lim. Ndax bu ne adada mastatara fihi min al maxfi yi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom lim ñu xamal ci moom tollu ne ak doq ci géej par rapport ak lañ xamut ca moom. Moo tax mu ne adada mastatara fihi min al maxfi yi, la nga xam ne xamuñu ko ca moom lu toll noona, salaatu gi nga may gi may julli ci gi ma lay ñaan nga julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na toll noona, na toll ne limub loola. Di ko ñaanaat ci geneen adada laxawaati wal anfas, moment yi ak noo yi, noo mooy noo yi gi ñu nooy, lu toll noonu mu defal ko ko ci ay salaatu. Bu nee adada kulli abyada wa ahmara wa aswad, moom kon loolu dajal na mboolem nit ku nekk ci kaw suuf lu toll noonu. Am na ganeen goo xam ne adadal xarakaati wa sakanaati wal ajnaas, mboolem yëngu yi ak dal yi ak xeet yi. Loola kon lu kenn xamul loolu nu mu toll. Waaye yooyu yëpp ñàkk a xam gi nu mu toll, xam nañ ne ay lim la, ab lim la. Moo tax ganeen gi mu tëjee ci bunt boobu nekk ci ubbiku gi moo ëpp loolu lépp. Ndax nee na fawqa kulli adadin, fawqa kulli adad nag moom amul yemukaay. Kon salaatu yooyu la tijjee nag, doog a tàmbali nag di def ay salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gum def ñaan soxlaam, tawassul ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu googu. Kon muy téere boo xam ne yéeme na lool ci façon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëriñ bi mi ngi ñaan ci téere bi ne waj'al hada al kitaaba bi jaahihi ahsana xasana ahsana xasana. Mi ngi koy ñaan mu def téere bii ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën a rafet ci bépp yiw, bépp yiw rek, lépp lu rafet loo xam ne dees na ko def ngir bëggale ko suñu borom, na ko def mu gën a rafet. Waj'al bi jaahihi hada al kitaaba akbar al xati.
Maa ngi lay ñaan nga def téere bi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ndaxañteef li gën a rëy ci ndaxañteef yi. Xapp nag mooy ab denc boo xam ne rek, ndax buñ ko xoolee ci di ko suñ boroom wax alladi yuxrijul xaba, xapp maanaam asamaan ak suuf dañoo taqaloo woon, suñ boroom teqalee leen. Xapu samawaati wal ard nag, xapu samawaat mooy almatar, xapul ard mooy annabaat, maanaam maa jaala allahu fiha min al arzaq, mboolem wërsëg yi nga xam ne suñu boroom def na ko ci asamaan ak suuf, loola la ñuy wax ne alxab mooy xapp. Moo tax ñu ne Yàlla mooy génne loola ca yooyee, moo tax moom ci boppam mooy alladi yuxrijul xaba. Léegi nag ndaxañteef nag téere bii nag daa bëgg moom it mu doon ndaxañteef loo xam ne suñu boroom da cee dëxëñ mbooleem yiw yi, mbooleem wërsëg yi, mbooleem lépp lu baax, mu doon nag akbara nag bi gën a rëy. Mu ne nag waccal bi jaahihi haada taalifa maqbulan mardiyan baaliga. Ñu ngi koy ñaan tamit mu def téere bi muy lu ñu gërëm, lu ñu nangu, loo xam ne jotal na, dara manqué wu ci lu baax. Wax na ba tey di ñaan ci salaatu yi, mu ne waccal salaati bi jaahihi li kulli xayrin dharia. Muy ñaan salaatu yiñ ci def, salaatoom gi mu doon loo xam ne moyen la pour egg ci bépp yiw, wasiila la pour egg ci bopp yiw. Mu ne waj'al hada al kitaaba mashkuur, yaani mashkuuran. Waj'al hada al kitaaba mashkuuran, na nga def téere bi muy loo xam ne yaa ko sant, yaa ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaan na ci ba tey ne wahab lii bi jaahi at taqabula wal barakata fi hada al kitaab. Nee na ko maa ngi la ñaan nga defal ma ak nangu, nga xam ne lépp loo xam ne ñaan naa la ko rek nga nangul ma ko, defal ma barke tamit ci téere bii. Mi ngi koy ñaan ba tey ci téere bi waj'al kitaabi haada bi jaahi indaka sirran masuun, sirran masuunan. Maanaam maa ngi la ñaan nga def téere bi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk mbóot moo xam ne danga koo ñoŋal fa yow. Mu ne waj'al bi jaahihi salaati haadihi maaxiyatan lil qabaa'ih. Maa ngi la ñaan nga def sama julli yi ma ciy julli mu doon julli yoo xam ne day far lépp lu ñaaw. Wax na ci ba tey ne waj'al bi jaahi haada al kitaaba min anfa'il xab'i, comme xab boobu mu ne nag muy ndaxañteef li gën li ëpp njariñ ci ndaxañteef yi. Mu ne waj'al kitaabi haada bi jaahi jaaliba saadati wal falaax. Maa ngi ñaan nga def téere bi ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy téere boo xam ne day ñoddi ak texe ak mbégte. Wax na ko ba tey ne ko waj'al haada al kitaaba min as-sa'yi al mardiyi. Maa ngi ñaan nga def téere bi mu bokk ci jëf yi ñu gërëm, jëf yi suñ borom gërëm ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waj'al kitaabi haada bi jaahihi lii an kaddi daarayni raaxa. Maa ngi ñaan nga def téere bi ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy nooflaayu bépp coono àddina ak alaxira. Mu ne waj'al haada al kitaaba indaka lii xayra xidma. Maa ngi ñaan nga def téere bii muy ngën ji liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ba tey waj'al salawaati lil ghuyubi mafatih. Maa ngi ñaan nga def sama julli yi ma ci julli muy caabi bi ubbi mboolem xaybu yi, mboolem lépp loo xam ne suñu borom nëbb na ko rek te muy ay mbóot yu am njariñ. Xam naa mu ne sa wax lépp, waaye lii ñu wax nii rek ab tënk la ci li ci nekk, ndax leneen bari na ay yeneen ñaan yu ci nekk, waaye lépp génnut lii, génnut yi ñu jël, ndax boo ci jël rek ca yooyee ca des mën nga koo dugalanteeg yi gis ko ci biir. Moo tax ñu tënk ko rek, ndax kenn mënut a wax li ci nekk lépp ci ay jariñ. Waaye ñaanaan na ci biir fadlan yafuuqul qiyaas, ngëneel loo xam ne kenn du xam ne mu toll. Ñaan na fa tamit bañ a wuuteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a juyoog moom ci lenn lu mu bëgg. Ñaan na ci tamit ci dugg, ñàkk a dugg ci dara lu amul njariñ. Ñaan na ci tamit dugg àjjana, nga xam ne nee na nam ko waxe yonente bi mooy jàpp ci loxoom mu ànd ak moom dugg àjjana, ñaan na ko ca. Ñaan na ca tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci loxoom ànd ak moom wommat ko jëme ko ci mbooleem yiw yi, li gën ci yiw yi. Ñaan na ci tamit Jazbu ak tay sayr, maanaam suñ boroom mbaq ko daal, ñot di ko ci moom rek noonu, nga xam ne du am benn coono ci dox ba keroog muy egg, lemal ko yoon wi tamit, nga xam ne lépp day gaaw, da koy am ci mu gën a yombe. Ñaan na ci tamit fegu ci mbooleem danger yi ak woru yi. Ñaan na ci ak nangu comme ni ñu ko waxee woon. Ñaan na ci mucc ci seytaane. Ñaan na ci dajeeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dëkkaaleeg moom tamit. Ñaan na ci ak sellal ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Ñaan na ci jege Yàlla, ñaan na ci ragal Yàlla, ñaan na ci jikko yi Yàlla gërëm. Ñaan na ci fegu tamit ci laajum munkar ak nakiir ak càmbar ay jëf ya ñuy def ca ëllëg yowmal xiyam, nga xam ne kenn du càmbar sa jëf. Ñaan na ci tamit mucc ci fàllasu. Fàllasu, nañ ko waxee woon, yàgg nañ ko wax, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, mooy ki nga xam ne def na li suñ borom santaane yu baree bari ci yi jaamu Yàlla yi, suñ borom bindal ko ci yool, nangul ko lépp, waaye nag am na xàq yu mu yore loon ay moroomi jaamam. Ba mu demee ba yowmal xiyam nag, ñooña di nangu seeni xàq ba mujj moom deseetu dara lu mu faye, ba loola mujj tàbbal ko sawara. Loola nag ñaan na ci mucc ca loola. Ñaan na ci tamit texe goo xam ne amul yemukaay. Ñaan na ci tamit bis bu ruux gi di teqalikoo jëmm ji, la muy mujj wax muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñaan na ci ngërëmal Yàlla. Ñaan na ci jeex takk ci Yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan na ci saafara mboolem jàngoro yi. Ñaan na ci tamit Yàlla jàmmal ko ci lépp loo xam ne aw mettit lay doon. Ñaan na ci tamit laab, maanaam suñ borom raxas xol bi, nga xam ne dara dara lu ñaaw dootu ci nekkati, benn jikko bu ñaaw du ci nekk. Ñaan na ci tamit mucc ci mettitu dee, mettitu sukuraat, mbugalum bàmmeel ak ni la bàmmeel di naje, ak gis munkar ak nakiir, ak lépp lu bon loo xam ne rek loo xam ne dana mettital jaam bi ci bàmmeel rek, muslu na ko ci. Ñaan na ci tamit mucc ci dégg seen kàddu, ñoom munkar ak nakiir, comme ni mu ko waxee, munkar ak nakiir seen kàddu yi rek dafa doy mbugal. Sawtaahuma ka mithli raadin xaasifi, aynaahuma ka mithli barqin xaatifi. Maanaam nee na bu ñuy wax ak yow rek day mel ni ak dënu, day mel ni ak dënu. Seen bët yi dong bu ñu lay xool day mel ni ak melax. Ñaan na ci tamit mucc ci seytaane waxtu bu ñuy nocci roogi, ndax dañuy wax ne nit ki buy dee, bu nekkee sukuraat, seytaane day soppaliku ñaari waajuram, kenn tooge nii, kenn tooge nii, kenn ku ne nag kii di ko woo ci diine nasaraan, kii di ko woo ci diine yahud, kenn ku ne nag di ko wax lam ko defaloon lu jar mu war a bàyyi lii nag fekk si ko ci lim bëgg. Kon waxtu woowee mi ngi muslu ci seytaane, mi ngi ñaan suñu borom tamit mu musal ko ci mbooleem njàqare yi adduna ak tiit yi ak yu barsaq ak yu yawmal qiyam. Mi ngi ñaan suñu borom tamit subhanahu wa taala mu defal ko mu bokk ci tànneefi awliyaaw yi. Ak tamit ma ngi cay ñaan dëkk ci xolub yonente bi sallallahu alayhi wasallam addina ak alaxira. Ma ngi cay ñaan tamit ak jàpp ndal ci mbooleem xemmem teef yi, lépp loo xam ne rek nit ki bëgg na ko, jàmm bi bëgg na ko rek, suñu borom jàpp ndal ko. Am na boo xoolee salaatu gi nga xam ne moom mujj ci xarful waaw, boo ko settantalee rek xam ne sëriñ bi tënk na ci li mu ñaan lépp ci xidma bi, tënk na ko ci salaatu googu. Ku ko xool rek mooy salaatu gi nga xam ne moom mujj ci xarfu waaw. Boo demee boo ko settantalee rek xam ne li mu ñaan lépp génnul loola, mën nga ko caa dugal. Ku ñu wax Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani, nee ñu ko sëriñ bi fonkoon la, ku sëriñ bi daa tegtaloo la ci ay mbindam, ku fonkoon mbindam la. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani am na salaatu goo xam ne moom la daa faral di def. Nee na dafa takkook moom ba mujj, nee na waa Misra gépp buñ ñëwoon di lekk ci këram mu mën leen di jox, ñu mën leen a dundal, te salaatu googu moo ko waral. Salaatu googu nag sëriñ bi def na ko ci xidma, mi ngi ci biir xidma. Bu ma ko kenn laaj nag, Muhammadun basharun laa kal bashari bal huwa yaqutun bayna al xajari. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خطر